Sab topp ci man mooy dëgg feek maa ngi dund.
Lu tax ngay merloo sa baay?
Bu ma doon naan sàngara di daanu ci mbedd Màkka yi, du tee maay gën a yey ci sama baay seen yàlla yi. Yow sama jigéen.
Waaye bu ma ne sama jigéen waay.
Hee hee, yéen ñëpp samay doom ngeen. Yow nag moom toppal li la neex ak li nga bëgg.
Muhammad def na ci man ak dal ak jàmm.
Bàyyi ko mu génn dem fekki moroomu goneem yooyu tuub.
Bu ko def ngir ñun, yërëmal sa baay. Xuseyfa taxawal, Xuseyfa defal ndànk.
Sa doomi mbokk mi mi ngi saaga sunu yàlla yi. Mi ngi naan sunu wajur dañoo dof te mi ngi yàq sunu doom yi.
Defal ndànk yow Abal Xakam, defal ndànk. Su ma xamoon ne day yàq duma noppi, te guney màkk yi gën a am jom ñoo ko topp.
Kon lan nga bëgg a wax ci ñun arab yi? Da ngay wax ne goney Makka yi ñoo ñëw jiite mag ñi. Abu Taalib.
Nu ngeen di tànne ab yonent boo xam ne day lekk di wëreelu ci marché yi? Muñal nañ sa doomi mbokk li lu yàgg Aba Taalib. Tey nag danañ ko gaaral ay mbir. Xëy na mu topp ko, xëy na mu topp ko, wala ñu jëflante ko moom ba kenn ci ñun alku.
Muhammad su bëggee alal ñu def ko mu ëpp ñu alal ñun ñépp. Su bëggee daraja ñu def ko sunu sang. Bu bëggee nguur ñu jox ko nguur gi ba mu doy. Su bëggee jiite tam mën na nooy jël jaabi kaaba yépp jox ko ko.
Dégg nga li waa Qurayshin wax? Yow sama doomi mbokk mi Muhammad, ndax sa mbir mi doo ko yemale sama diggante ak yow rekk? Ndax doonu yërëm te bañ maa teg lu ma àttanul ndax mag laa. Amul ku gën a tedd Muhammad, koo xam ne dig nañ la àdduna ak li ci biiram nga bañ. Yow sama baay, bu ñu tegoon jant bi ci sama loxo ndeyjoor, teg weer wi ci sama loxo càmmoñ ngir ma bàyyi mbir mi may woote, duma ko bàyyi mukk feek Yàlla joxuma ci ndigal mbaa ma faatu.
Yonent bi jot na ndigal ci Yàlla ngir biral woote bi. Nañ génn nag yuuxu dëgg gi.
Na ko àdduna bépp dégg.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله نجهر بدعوتنا، بسم الله نخرج من الظلمات إلى النور. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، لا
Ndax yéen waa Quraysh yéen a ngi may dégg? Ndax da ngeen di bàyyi xale yu ndaw yi ñuy bokk ci ñuy topp Muhammad bay yàq dayoo kaaba gi?
Déedéet. Waat naa ci Ubal, dinañu leen lakk ci safara.
Safara suy tàkk, safara suy tàkk.
Taalal.
Aar leen yonent Yàlla bi.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Ñëw leen ci kanam. Génne leen ko dëkk bi.
Yéen arab yi, na ngeen ma seede ak mbooloo mépp.
Léegi nag am nañu bunt pour faagaagal leen ñoom ñëpp, ndax ñoom 30 dong lanu.
Déedéet, du amee ci kaaba gi moom. Li ñu bëgg a fésal mu feeñ ci arab yi.
Yéen a ngi ne te dem ci ndigal Yàlla ak yoon wi Yàlla woote. Lii nga xam ne moom la yonent Yàlla Ibrahima woote woon ak arab yëpp.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ubbi leen.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Nanu sori kaaba gi, nanu sori kaaba gi. Jàpp leen fenkat bi nga xam ne day woote ne am na xam-xamu asamaan.
Aar leen yonent Yàlla bi, aar leen yonent Yàlla bi.
اتقوا الله يا قوم.
Ndax njàmbaar ak ngërëm gi ngay woote ngi ci yow, Abu Jahl? Nooy doone jàmbaar? Nooy doone jàmbaar te yow ngay xeex ak ñoo xam ne amuñ ngànnaay?
Ndax ñoom dañuy wane seen yoon.
Yéen ku leen gën a dof, yéen a ngi nii nanguwu leen mu wax.
Muhammad yàqkat bi, waxkatu lu dëgg bi.
Fayul boo ma ñemee, fayul. Yéen ku ñeme na ma dëkk. Man sax maa ngi ci diine Muhammad. Léegi lu Muhammad wax loolu laa wax. Ku ñeme rek na delloowaat li ma waxoon léegi. Muhammad, biig bi may dem ci àll bi ci guddi, ci laa demee ba xam ne ndekete Yàlla ëppante nag nit di ko jël di ko dugal ci ronub tabax.